Xale bu jigéen bii nii ngeen di gis, Aïda la tudd. Wante loolu si xamul, Aïda nee na yaayam depuis bi mu nekkee xale daf ko daan wax naan ko ci mbokk mi am na si ñoo xamante ni duñu ay nit, wante ay sirène lañu. Waaye Aïda nee na moom ci jëmm boppam dund na ba mus a dajeek. Ok gars yi, du ma ko daal di continuer. Donc yéen war ngeen a xam fan laa jëm directement. Mais bon, balaa ñoo continuer, dama leen wax ngeen abonné wu. Gars yi, abonné wu leen te ngeen partager vidéo bii nii ngir ñeneen mën cee jot. Te aussi si sama commentaire yi maa ngi gis ñu si bari ñu naan pour ma jël seen tur yi, mais tey moom auteur bi joxe histoire bii nii daf ni naa joxe turam. Donc tey jii nii moom da ngeen may baax seen tur yi. Donc nag du ñu daal di tardé, dañuy dugg si histoire bi. Mais gars yi, balaa ñoo continuer, dama leen wax que vidéo bi dama ko defar pour ñi nga xamante ni dañuy takk ay casque, parce que gars yi, casque yi wala écouteur, gars yi, lépp loo yor loo xamante ni mun nga ko takk, yow kese ngay déglu, def leen ko. Léegi nag gars yi, dama leen wax ngeen pause, ngeen dem uti ji écouteur wala dara ngeen takk ko. Bu ngeen amee tamit aussi lu ngeen lekk, ngeen lekkaale. Ñu dugg si histoire bi. Te aussi balaa ñoo ko nee, dama leen wax bu fekkee da ngeen tiit, bu leen seetaan vidéo bi. Mais gars yi, histoire bii nii ki ma ko jox nee na ba ni mu may nettalee affaire yi bàyyiwu ko. Donc dama leen wax ngeen teewlu te déglu histoire bu baax a baax. Léegi nag dañuy daal dugg si histoire bi directement. Aïda nee na moom bi mu nekkee xale, papaam dafa yóbbu woon si benn daara, daara boo xamante ni dafa sori woon seen kër. Nee na biñ ma daal di yóbbee foofu noonu, mu fa daan jàngee alxuraan. Mais nee na moom dafa tàmmoon à chaque fois saay bu ñu amee récréation day ànd ak xaritam yi daal di dem ci benn garabu sump. Jaay war nañ ko xam. Nee na moment yooyu noonu nag amul woon benn choix, ndaxte da daan xiif, te heure récréation yi bu daan jël décision am ni day dem ba seen kër dafay sori. Nee na balaa moo egg sax fekk na heure récréation bi daal di jeex, te bu ñibbisee kon dinañ ko dóor. Nee na nag jamono jooju noonu amul woon beneen choix, da daan dem ci garabu sump ba ànd ak xaritam pour commencer di lekk foofu noonu. Nee na à chaque fois saa bu ñu amee récréation fa la daan dem di commencer di ut sump, ndaxte amul woon benn choix, parce que foofu rek la mën a amee lu mu lekk ba keroog biiram di xaw a tane, mu soog a delluwaat ci arab. Nee na nag daf ko daan def saa bu jàngi jee rek, heure récréation fu mu jotee rek mu dellu fa commencer ut. Nee na même bu xaritam yi daaw woon ñëw sax, Aïda nee na dafa daan dem di toog moom kese nekk fa. Nee na mu koy def, di ko def, di ko def ba benn jour. Nee na nag jour boobu noonu comme yeneen jour yi, mu daal di dem daara ja jàngi ji ba heure récréation jot, mu daal di dem ci garabu sump ba. Bi mu fa demee aussi mu def comme ni mu defoon, commencé di foraatu sump yi fa wadd. Nee na muy for, mais nee na li ko gënoon jaaxal mooy jour boobu noonu bi mu ñëwee tag ba commencé for, dafa sentiroon benn affaire bu bizarre, comme si si ginnaawam dafa amoon benn présence, maanaam comme si dafa amoon lu nekkoon si ginnaawam di dox. Aïda nee na man nag si moment yooyu noonu tiitu ma woon, ndaxte xale laa woon. Gars yi, nee na mu ngi am 7 ans moment boobu noonu. Si noonu nag si la Aïda nekkee foofu noonu, continuer di ut sumpam, di ut ba benn moment nee na mu mel ni ku dégg ay tànk yiy dox si ginnaawam. Nee na comme si dafa amoon lu doon dox si ginnaawam, mais nee na bi mu geesoo gisul kenn, déggatul dara. Nee na si moment boobu si la daal di jugee, daal di daw. Si la rendre compte que ni que moom heure duggaat ci arab ba jot na bu yàgg te bàyyi ko xel. Si noonu rek mu daal di daw, daal di delluwaat daara ja. Nee na bi mu delloo aussi mu commencé jàngi ba wàcc. Nee na si lendemain bi aussi mu defaat la même chose, bu fa ñëwee dafay sentir ni comme si dafa am lu fa nekk. Mais Aïda nee na bii baax même présence bi la doon sentir, comme si dafa amoon lu nekkoon si ginnaawam. Nee na présence bu bizarre ba tey jii nii nee na mu ngi koy fàttaliku. Si noonu Aïda nee na moom jàppewu ko woon dara, parce que xelu xale moo nekkoon ci bopp bi. Neen noonu mu continuer di jàng ji comme ni mu doon def, di ñëw foofu noonu. Mais nee na à chaque fois noonu la daan demee, saa bu ñëwee dina sentir présence. Si moment yooyu noonu nag Aïda daf ni daara ja ki leen daan jàngal mooy seen ustaas bi daf kaa sonaloon, maanaam daf ko daan dóor rek, ndaxte Aïda nee na bu moroome mi di jàng moom du jàng, comme si dafa maîtriser liñ ko jox ci alxuraan bi. Si noonu ustaas bi dafa daan téye di ko dóor dóor yi metti. Aïda nee na comme si dama ko def loo xamante ni ustaas bi bëggu ko, te moom nee na nekk woon nit koo xamante ni da daan perturber, di tooñ wala muy xeex ci daara ji, ainsi de suite. Nee na moom nit koo xamante ni dafa bëri woon kersa, daawul woon siggi sax xool nit, du wax ak kenn, day toog koyam rek, toog di seetaan nit ñi bu ñuy jàng, du wax. Mais Aïda nee na peut-être ustaas bi li ko gënoon jaaxal wala li mu gënoon bañ mooy que ni man daaw moon jàng li may jox, waaye su ma demee si moom pour mu teel ma lépp laa daan tari. Ustaas bi nag loolu demoon na ba jaaxaloon ko, mu continuer di ma dóor, di ma dóor. À chaque fois saa bu ma ñëwee di jàng si daf may nekk di ma dóor dóor yu metti. Si noonu addunaa ngi dem ba benn moment Aïda nee na man affaire yi dem na ba mënatuma kaa muñ. Si noonu laa demee nag daal di koy boole sam papa. Si noonu sam papa buggul woon lu ma metti, si la ma waxee ni ma kon arrêté di fa dem di fa jàng. Aïda nee na man moment boobu noonu commencé woon naa am li ma bëgg, ndaxte donte li ma waxoon sam papa dëgg la sax, ndaxte dañ ma daan dóor lu bari, mais aussi dama bëggoon am sama liberté bopp, maanaam di ànd ak sama xarit yi nekk ci biir koñ bi di taxawaalu ji. Nee Nee na si noonu ma commencé am liberté, commencé dem di taxawaalu ji si sama xarit yi, ñuy dem dex ba, di dugg si àll yi, di uti ji lu ñu lekk. Demoon ba benn moment ma daan ànd sama xarit jigéen yi nga xamante ni dañ daan dem ci benn dex bu nekkoon ci côté koñ ba. Nee na dex boobu noonu nag ngandul woon, benn dex bu yam la woon nii. Nee na fa lañ daan dem, mu daal di dugg foofu noonu, daal di sangu. Nee na moment boobu xamul woon sax nan la ñuy feeyee, mais nee na foofu noonu heureusement ba nekk woon fu xóot, ndaxte bu ma dugalee samay tànk rek li des sama yaram bi dina feeñ. Si noonu ma kon nee foofu noonu, au lieu may dem di jàngi ji, dama daan nekk di taxawaalu. 8 heures fu mu jotee maa ngi génn sama kër, ànd ak sama xarit yi, dem taxawaalu ji bi ay guddi, soog a ñibbi si waat si biir kër gi. Moment yooyu noonu nag commencé woon naa dem ba changé yoon, bëggatumaa jàngi, amoon liberté totale. Ba tax na benn jour du ma ko mës a fàtte sama àdduna. Aïda nee na magam bu góor la daal di àndal, ñu daal di dem ci dex bu mag ba. Wante jour boobu ma répété waat leen, Aïda neen du ko mës a fàtte. Léegi nag gars yi, soxlawul ma leen wax ni bu leen fàtte détail boobu noonu Aïda wax, parce que moom ci boppam waxal na ko boppam. Bref, Aïda nee na moom ci moment boobu noonu mu daal di ànd ak magam bu góor bi. Jour boobu noonu ñu daal di dem si dex bu mag ba, dex bi nga xamante ni ay rumeur yu doy waar moo fa am. Mais nee na moom xale la woon, xamu ci woon dara. Si noonu si la daal di àndee moom ak magam bi, ñu daal di dem. Nee na bi ñu demee ba egg aussi, ambiance bi foofu tellement dafa neexoon, nit ñi bari. Nee na gisoon na fa ay moroomam, te sama mag bi aussi ñi mu àndaloon ñoom demuñu woon pour sangu kase ci dex ba, mais maanaam dañ faa andi woon seeni yére pour fóot ko. Si noonu bi ñu eggee, Aïda nee na moom duggagul woon, mais da doon xool foofu ni mu neexee, moroomam yi foofu ni ñuy nekkee ci dex bi di xool. Aïda nee na moment boobu noonu tiitu ma woon, def ma woon dara, mais au contraire dafa kontaanoon. Nee na si noonu rek si la daal di sumee yére bi, daal di dugg si biir dex bi. Wante Aïda nee na bi mu duggee di avancé ba benn moment rek, fekkante ne côté boobu noonu dafa xóotoon. Si noonu rek Aïda commencé di lab. Bi mu commencé lab aussi, Aïda nee na mu nekk di yuuxu yuuxu yu metti, mais nee na li ko gënoon jaaxal mooy comme si ñi ko waroon kenn gisu ko si, kenn dégg ko si. Aïda nee na man moment boobu noonu maa ngi remarqué benn affaire. Nee na maa ngi tiit, nekk foofu noonu di yuuxu yuuxu yu metti, naan kaay leen jàppale ma, kaay leen jàppale ma. Mais nee na bi mu gëstoo, comme si kenn déggatu ko, kenn gisu ko woon, ak ni mu doon fi taxoo si kaw ndox mi yëpp kenn gisu ko. Aïda nee na muy nekk di xool nu mu génnee ndox bi, mais nee na si la benn reenu garab daal di koy gaañ. Mais nee na loolu noonu yëpp talu ko woon, mu ngi doon xool nan lay def ba génn. Ci moment yooyu noonu rek si la amee lu laal tànk yi. Nee na si saa si rek si la karaw yaramam bi commencé di taxaw ci biir ndox bi, tellement dafa tiitoon. Nee na lu doy waar lu laal tànk yi. Nee na karaw yaramam bi si saa si la taxaw, comme si dafa am benn pressentiment. Moment bi muy réfléchir noonu rek, am benn waay ju am doole ku nekkoon ci ginnaawam daal di koy jàpp, génne ko ndox bi. Mais nee na bi mu ko génnee ba ci tefes bi tag rek, Aïda nee na ma damaa gersuwaat, gisuma kenn. Mais gars yi, seen xel war na am ci lu mu dem zar maam ci saa si ki ko génne woon gisatuñ ko, mu disparaître si ndox bi. Aïda loolu la wax. Nee na nag si noonu rek moom dafa tiitoon, parce que mu ngi naan waaw, lii nu mu mën a demee. Neen si saa si rek si la daal di jógee, jël yére mi rek daal di daw. Nee na bi mu dawee ba benn moment rek mu daal di solaat yére mi, daal di daw. Nee na moment boobu tellement dafa tiitoon ba dafa bàyyi magam bi ak ñi mu àndaloon, daal di dem ci kër ga. Nee na bi mu demee ba egg nag, talatul leneen lu dul dem dugg si néegu maamam bi, daal di tëdd foofu noonu. Nee na si noonu nag si la daal di duggee si néegu maamam, daal di fay tëdd. Bi mu tëddee, Aïda nee na ba bi muy nelaw dafa tiitoon, ba si benn instant nee na si la nelawee. Bi mu nelawee nag gaay, si biir nelaw bi la ko action bu doy waar daal di dalee. Nee na dafa tëdd ba benn moment mu daal di gént benn sirène bu rafet bu ngand bu daal di génnee ci dex ba, maanaam dex bi Aïda nekkoon fa la sirène bi daal di génnee. Mais Aïda nee na bi sirène bi di génn, ñoom ñaar dong nga fa nekkoon, te nee na moom mu ngi woon ci wetu ndox bi, maanaam fi ko waa ji daal di génnee ci ndox bi, Aïda foofu noonu la nekkaatoon. Mais nee na bi sirène bi di génn dafa yoroon benn bool, benn bool bu defoon lekk, maanaam benn bool bu defoon laax ak soow. Nee na si noonu rek si la daal di avancé ba si moom, daal di koy wax ni ko: "Aïda, am lekkal." Aïda ni ko: "Man déedéet, suur naa." Mu daal di koy waxaa ni ko: "Am lekkal lii." Mu daal di koy wax ni ko: "Suur naa rek." Aïda nee na mu daal di koy yuuxu ak voix bu doy waar boo xamante ni daal di koy wax ni ko: "Aïda, lekkal, lekkal lii." Nee na moment boobu noonu man dama tiitoon, mais ba tey dama bañoon. Si noonu rek si la sirène bi daal di jëlee kuddu gi rek daal di koy dugal sama gémmiñ. Aïda nee na si moment boobu noonu rek si laa yeewoo. Mais gars yi, Aïda nee na bi mu yeewoo, mooy laax bi ko sirène bi joxoon genre bi mu dugaloon si gémmiñ gi, nee na si tuñam yi bi mu yeewoo dafa safoon suukar, maanaam comme si laax bi daf ko lekk ci dëgg si boppam, si réalité, comme si li mu doon gént noonu nekkul gént kese, mais daf ko dund. Si noonu rek si la daal di tiitee nag, mu daal di jóg, daal di dawaat dem ci maam ji. Nee na bi mu demee si maam ji nag, si la fa nekkee di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, yuuxu yu metti, ba maam ji daal di koy wax ni ko: "Yow lan la, Aïda, lan la, lan moo xew?" Aïda nee na mu nekk di ko poser ay question. Si noonu rek si la ko Aïda daal di expliquer li xew yëpp, daal di koy wax li mu gént, mais waxu ko woon aussi li mu dund si biir dex ba. Si noonu rek maam ji tontuwu ko, mu daal di noppi, faalewu ko. Aïda nee na si lendemain bi si la papaam daal di jugee si moom, daal di koy yóbbuwaat ci beneen daara. Mais daara boobu gars yi, loo leen si xamul, ci côté dex ba la encore, maanaam dex bi mu àndoon ak mag ji, dex bu ngand bi, côté foofu noonu la daara bi nekkoon. Papaam foofu la ko yóbbuwaat. Si noonu Aïda nekk fa di fa jàngee. Mais Aïda nee na li mu remarqué woon mooy début bi gént boobu noonu amee ba moment yooyu noonu.
Comme si dañ ko xabtaloon. Nee na saa bu commencé jàng ji arab ba du fa yam, bu ñu wàccee rek si dex bu mag ba lay dem nekk foofu noonu di fa toog, di fa toog ba ay xaaji guddi mu daal di ñibbisi. Si noonu rek Aïda nee na mu ko ne di ko def. Nee na comme si dañ ni ko yow del dem si dex bu mag ba, dee fa dem, dee fa dem tout le temps, dee fa nekk foofu nga gën a mën a nekkee si jàmm. Nee na loolu rek moo doon nekk ci xel bi. Ba benn jour aussi mu daal di ànd ak xaritam yi si même dex ba, ñu daal di ànd ba egg si dex ba rek. Si noonu fekkante ni dex ba mooy rumeur yi ma leen doon wax depuis sànq, naan leen dafa am ay rumeur yoo xamante ni yu doy waar la, yoo xamante ni dañ ko daan dégg si dex ba, mais moom xamu ci woon dara. Si noonu Aïda nee na bi ñu demee ba foofu noonu si la daal di jubalee, mel ni dañ ni ko demal côté beenee, mooy partie boobu noonu ma leen wax, maanaam mooy ci dex ba dafa am benn partie boo xamante ni dañ fay dégg ni lépp lu fa jaar bu fay génn day daggatoo. Maanaam partie boobu noonu si dex bi muy jën ak lépp lu mënti nekk bu fa jaaree dañuy gis ni day daggatoo ba jeex tàkk, comme si dafa am benn machine wal bu nekk partie boobu noonu, te ndox bi foofu noonu moo ëpp doole ko côté bii ni ñuy sangoo. Si noonu nag Aïda si la daal di commencé jubal côté boobu noonu, xamul lu ko fa yóbbu. Bi mu demee dem bay waaj a tëmb rek si la xaritam yi daal di dawee daal di koy jàpp ni ko yow lan moo xew? Ñoom ñëpp dañoo tiitoon. Aïda nee na tellement moment boobu moom comprendre woon, moom da doon jubal rek comme si dafa amoon ku nekkoon foofu noonu di ko woo naan ko ñëwal, ñëwal fii. Nee na si noonu rek si la xaritam yi daal di waxee ni Aïda moom duñ ko fi andeeti, ndaxte wóorul, dara mën na ko fi dal, te boobaa suñuy responsabilité lay nekk. Si noonu si la xale yi daal di ñibbee. Mais Aïda nee na moment boobu noonu moo comprendre woon ni am na lu ko topp. Si noonu bi mu demee ba kër ga, action yi bizarre commencé di ko dal. Nee na bu duggee si biir kër gi tak day am benn silhouette, maanaam benn takkandeer bu doy waar. Nee na moom lenn rek li ko mën a tëkkaleel mooy rab la, benn genre rab boo xamante ni dafa ñàng ñàng boo xamante ni daf ko doon tiital. Aïda nee na moom loolu rek la jàppoon ci xelam, ndaxte saay bu duggee ci biir kër gi rek la koy gis, te bu nekkee di yuuxu yuuxu metti di ko boole maam ji, maam ji du gis dara, waa kër gi yëpp duñ gis dara. Nee na demoon na ba daal woon siggi di xool ci kër gi, demoon na nee na ba commencé di daw kër gi carrément, ba heure ñibbi fu mu jotee moom da daan taxawaalu ba ay timis. Xaritam yi buñ daan ñëw si kër gi duñ ko fa fekk. Si noonu Aïda kon ne di daw kër gi guddi ba guddi lay ñëw si biir kër gi, da daan daw dem jàng yi, dem géej ga di fa toog ba yenn heure yi mu daal di ñibbisi. Si noonu benn jour nag maamam daal di koy wax ni ko yow Aïda munoo bàyyi di taxawaalu si mbedd yi, nii ngay def sa xarit yëpp ñëw nañ fi, dañ fiy ñëw bay bëgg a dee mais duñ la fekk, ngir Yàlla gone gi doo téye sa tànk yi si biir kër gi, yow jigéen nga di wax ak moom. Mais Aïda nee na comme si moom dañ kaa xabtaloon moment boobu noonu pour muy dem si géej gi, mais amul woon benn choix rien que pour daw kër gi, ndaxte bu fa demee dootul amati jàmm, day nekk di yuuxu, te waa kër gi ñoom ñëpp kenn du comprendre, dañuy jàpp ne Aïda mii li muy def nii dafa cee am lu mu ci rax, maanaam reewande wala dara. Si noonu Aïda nee na moom dafa demoon ba sonn ci mbir yi, mais nee na ànd ko tay, maanaam tay ko, da daan dem ci dex ba tout le temps, saa bu jàngi jee bu wàccee fa lay dem. Nee na nag benn jour mu daal di dem ba jàngi ji, mu daal di dem arab ba daal di jàng ba wàcc. Bi mu wàccee nag mu daal di dem ci dex ba daal di toog, mais nee na jour boobu noonu dafa toog daal di dugal tànkam yi ci biir ndox bi. Nee na fa la nekkee ba benn moment rek si la daal di gersoo daal di gis benn grand mu daal di nekk ci diggante garab yi di jaabante foofu noonu. Mais Aïda nee na bi mu ko xoolee bu baax, mais nee na kooku noonu daf ko xàmme si kenn ci doomu xaritu yaayam yi. Maanaam yaayam dafa am benn xaritam boo xamante ne dafa am doom bu góor, doomam boobu noonu nag Aïda nee na moment yooyu noonu dafa feebaroon bay bëgg a dee. Nee na jug sax néegam mënu ko woon. Si noonu si la ko daal di xoolaate bu baax, daal di koy gis muy dox normal si diggante garab yi. Si noonu nag si la Aïda daal di waxee ci xelam ni waaw kii nii kii xàmme naa ko, kii la moo ko dal te moom kañ la war ba commencé dox. Nee na action yooyu noonu commencé di ko jaaxal. Si noonu si la daal di jugee di ko topp. Nee na grand bi di dem mu koy topp, muy dem mu koy topp ba benn moment nee na comme si waa ji dafa seey. Nee na bi mu ko gisulee nag si la Aïda daal di tiitee rek mu daal di jëlaat yoon bi daal di daw. Bi mu dawee ba egg këram aussi fekk fa jàmm ji, maanaam silhouette bi mu fay gis à chaque fois moo fay nekk, te comme si dafa nekk di ko xaar. Saay bu duggee si biir kër gi rek day daal di commencé di ñëw si kanamam mel ni ku koy tiital. Aïda nee na journée bi yëpp du nekk si jàmm, day nekk di yuuxu di kottu maam ji à chaque fois. Nee na nag moment boobu noonu affaire yi commencé woon na ko dépassé, ndaxte dafa dem ba commencé di foraatu ay mbalit, te nee na heure yooyu balaa mu koy mën a def ay heure njolloor moo jot, maanaam ay timis, ay 2 heures, ay gée, ay fajar. Heure yooyu noonu rek lay mel ni dañ ko xabtal ni ko génnal kër gi, demal ci mbalit yi wala nga dem ci dex ba. Si noonu nag affaire yi demoon na ba sonal ko carrément. Mais gars yi dama leen fàttali ni Aïda loolu noonu yëpp bi mu koy dal yaayam nekkul woon ak moom, yaayam dafa nekkoon Nouakchott, moom mu nekk Richard Toll. Si noonu nag yaayam bi mu jotee si problème bi si la daal di ñëwee sama dëkk mooy Richard Toll, daal di ñëw daal di may jël si. Bi ma jëlsee aussi mu daal di may yóbbu ci dëkk ba. Waaw, ok sama gars yi, léegi nag deuxième partie bi la ñuy waajal dugg. Partie boobu noonu fii Aïda nekkee xale moo nekk noonu. Léegi nag dañuy daal di dugg si deuxième partie bi. Fii nii am na 17 ans, te aussi foofu la histoire am di commencé, ndaxte ba léegi nii.
Nii may wax ak yow, histoire bàyyeegu ko. Léegi nag dama leen wax ngeen pause vidéo bi, dem abonné wu pour ñi nga xamante ni defuñu ko. Bu fekkee ni abonné nga aussi, mën nga toog nga continuer vidéo bi. Mais ñi nga xamante ni gars yi abonné guñ, je vous interdis que ngeen dem ngeen continuer vidéo bi. Gars yi, pause leen, maa ngi leen gis yéen ñëpp. Mais bon, du ñu tardé, man xam naa ni yéen di ngeen ko def. Léegi nag dañuy daal dugg ci deuxième partie bi, te aussi deuxième partie bi bu yeboo ngeen concentré bu baax, ndaxte détail bu leen ci raw du ngeen comprendre suite bi, événement par événement dafa ko lew. Léegi nag fii nii moom dañuy commencé jël ay tur comme début bi. Gars yi ñu ngi doon wax naan pour ma jël seen tur yi ci commencement bi mënul woon nekk parce que Aïda kese fa mënoon nekk. Léegi nag ci deuxième partie bi dañuy commencé di jël tur nit ñi. Donc tey jii nii moom gars yi commentaire yi nag mënumaa jël tur yëpp quoi. Xam nga bii nii histoire bi dinaa jël ñaari tur, beneen histoire bi aussi ma jëlaa yeneen ñaari tur. Léegi nag duñu tardé, dañuy dugg ci deuxième partie bi directement. Aïda nee na si noonu sama yaay bi ma jël see, ma daal di jigee Richard Toll, daal di dem ba Nouakchott. Léegi nag si yoon bi lépp normal ba ñu eggee aussi. Moment boobu noonu nag nee na yàggoon na fa trop, parce que durant bi muy am 8 ans, maanaam bi mu nekkee foofu mu ngi doon waajal am 8 ans, mais bi mu eggee si noonu mu continuer di dund Nouakchott, amu fa benn problème ba bi muy am 17 ans. Nee na durant année yooyu noonu yëpp paas si ginnaawam, lu nekk xew na si. Pour mu andi leen si ay détails yu xaw a leer gars yi, maanaam Aïda nee na moom ci durant 9 ans yooyu noonu mu dund Nouakchott, Aïda nee na nekk na si koo xamante ni xawoon na maîtriser alxuraan, te aussi amoon na yu bari yu ko doon topp. Genre dafa nekkoon nit koo xamante ni dafa commencé woon di gis yoo xamante ni ñëwagul, nekkoon nit koo xamante ni maanaam bokkut ak yeneen moroomam yi mu bokkaloon même koñ et aussi même dëkk bi mu jóge woon. Si noonu Aïda nee na bi ma amee 17 ans la sama histoire commencé. Léegi nag gars yi, comme ni ma leen waxee si commencement bi, histoire Aïda fii nii la commencé. Dama leen wax ngeen concentré wu bu baax a baax. Aïda nee na man nag si noonu bi ma amee 17 ans, moment yooyu noonu commencé woon naa di gis yoo xamante ni damay leer ni man mii am na yu ànd ak man, mais normal luñu, soit duñu ay nit wala ay leneen lañ. Dafa nekkoon di hésiter si diggante boobu noonu, mais tiitu ci woon parce que bi mu fa nekkee ba ni mu amee 17 ans am yëpp amul woon benn problème ak ñoom. Silhouette bi mu daan gis bi mu nekkee Richard Toll, bi mu ñëwee Nouakchott gisatu ko, xamatul fu mu nekk. Demoon na nee na ba commencé di ko fàtte. Mais Aïda nee na moment yi mu fa nekkee woon amoon na benn mag bu jigéen. Nee na magam boobu noonu dafa nekkoon nit koo xamante ni dafa amoon ay rab, maanaam da daan daanu lu bari si biir kër gi. Nee na moment yooyu noonu nag Aïda moom dafa tàmmoon saay bu problème amee wala mu xaw a jaaxle wala magam bi aussi di daanu, dafay nekk di tari alxuraan. Day tànn si alxuraan ay saar yoo xamante ni moom lay faral di tari pour dàq rab yi. Nee na si moment yooyu noonu xamul woon lu ko daan defloo, da daan nekk di tari alxuraanam. Aïda nee na saay bu daan gis magam boobu noonu nekk di daanu rek, dafa daan ñëw, yeneen magam yu góor yi nekkoon si kër gi dañuy daan ñëw daal di koy jàpp. Aïda nee na man maa daan nekk foofu noonu di tari alxuraan ba mu daal di arrêté, maanaam magam bi day daal di dal ci saasi bu Aïda commencé di tari. Nee na si jamono yooyu noonu nag saa bu magam bi daan daanu rek, moom dafay ñëw di tari alxuraan yi. Aïda nee na demoon nañ ba benn instant sama mag boobu noonu bu xasee ba daanu rek, man fu mu mënti nekk dañ may woo ni ma ñëwal jàppale ñu, ma ñëw daal di koy taril alxuraan ba mu dalaat. Mais Aïda nee na si daanoom yooyu noonu moom daal woon nekk si jàmm, parce que magam bi foo Aïda commencé ñëw, nee na di commencé jàng alxuraan rek, magam bi day ñëw nekk di koy jéem a xoj, lu nekk mu siy dugg. Nee na day changé, du nekkati nit boobu, beneen façon nit lay nekk carrément. Yeneen magam yi dañ daan ñëw profité di ko jàpp. Aïda nee na ma nekk si di tari ba keroog muy dal. Léegi nag gars yi, magam boobu noonu dañ koy daal di woowee Ndey Marème. Dafa mel si commentaire yi am na mu ni ñu woowee ko Ndey Marème. Léegi nag tey jël nañ Ndey Marème. Aïda nee na si moment yooyu noonu magam boobu noonu te mu tudd Ndey Marème, nee na temps yim daan daanu dafa remarqué woon benn affaire, mooy maanaam magam boobu di Ndey Marème daf daan jël loxo yi comme si naan ko muurul, ndax Aïda nee na moom tàmmul woon ay muuru affaire yooyu noonu. Nee na magam bi saay bu daan daanu rek dafa daan def si bu Aïda ñëwee di jàng si côté am, comme si day naan ko del muuru. Nee na bu paree daanu yi tamit da koy répété la même chose, naan ko del muuru, del muuru Aïda. Nee na Ndey Marème loolu la ko daan wax di ko répété. Si noonu Aïda nee na si laa jëlee sama décision commencé di muuru, saay su may tëdd aussi ma nekk di muuru. Nee na ba benn jour Aïda si la daal di tëddee ba benn heure bi daal di gént rabu Ndey Marème bi daal di koy feeñu. Te bi mu ko feeñoo aussi, Aïda nee na dafa gis rabu Ndey Marème bi daal di taxaw moom ci benn cercle mu nekk ci digg bi ak yeneen xale yu bari yu góor daal di koy wër. Nee na nag xale yooyu noonu kenn ku si nekk sa bët yi rek ngay nekk di gis, leneen la wër yëpp du ko gis. Aïda nee na moment boobu noonu dafa tiitoon. Nee na si biir gént gi rek rab boobu noonu ki nekkoon si digg bi, maanaam rabu Ndey Marème bi, daal di taxaw ni ko:
Yow boo bàyyiwul Ndey Marème mi ngay jàngal alxuraan, dinaa la rey. Génn si moom carrément, sinon di nga ko réccu sa àdduna ak sa àllaaxira.
Aïda nee na man si moment boobu noonu tellement dama tiitoon, Sama yaram bi mënatuma ko bouger parce que comme si dañ ma téye woon si kaw lal bi. Nee na si biir gént gi ba bi mu yeewoo mënul woon bouger, comme si réalité la, maanaam dañ ko téye woon si kaw lal bi. Nee na si la fa nekkee ba bëset ni muy jotee, maanaam suba teel. Ba moment boobu noonu Aïda nee na gëmmul benn yoon te mënul woon jug lal bi, comme si dañ ko téye woon si kaw lal bi, mel ni dañ kaa paralysé woon. Mais Aïda nee na vu que ni moom nekkoon na nit koo xamante ni daawul gaaw a bàyyi ak si lépp lu mën a dugg, nee na moom dafa continuer woon, maanaam arrêté wul woon. Saay bu magam bi nekkee di daanu, daraa ñëw di ko jàppale, di tari ay alxuraan si wetu nopp yi ba affaire yi daal di bàyyi. Mais Aïda nee na benn jour moom dafa nekkoon si kër gi, yaayam daal di ñëw daal di koy yónni. Heure boobu noonu nee na guddi woon na. Si noonu seen koñ dafa amoon foo xamante ne da daan jaay ay reer. Yaayam daal di koy yónni foofu noonu pour mu dem jënd loo xamante ni dinañ ko mën a reeree waa kër gi yëpp. Si noonu Aïda daal di jël xaalis bi daal di départ pour dem foofu noonu. Mais Aïda nee na bi mu demee bay waaj a egg foofu noonu, maanaam dem na ba jàkkaarloo maire bi jaay foofu noonu. Si noonu rek si la maire bi ak ñeneen ñi fa toogoon daal di jóg daal di daw. Mais Aïda nee na moom comprendre woon, moom aussi mu continuer di dox di dox ba benn moment rek nee na mu ngi naan si xelam nag: ñii nii lan la ñuy daw, lan lañ war a gis ba commencé di daw, xanaa du man kay. Nee na si noonu rek si la ko maire bi daal di koy joxoñee ni ko: xool sa ginnaaw. Aïda nee na bi mu xoolee mu daal di gis benn paa daal di jubal si moom di daw, mais nee na paa bi dafa nekkoon di daanu. Si noonu rek si la paa bi daal di jubalee si moom di daw lu bari sax di jubal si moom. Aïda nee na man moment boobu maa ngi tiit, mais maa ngi ko doon maîtriser, nekk di jàng alxuraan, di jàng di jàng ba paa bi ni muy jubalee si man rek arrêté wul woon dawam, daal di ñëw ba sama kanam, daal di may xool rek, jël loxoom bi daal di koy teg sama jë bi. Mais Aïda nee na bi mu tegee ci jëwam bi dafa nekkoon di wax comme genre làkk. Paa bi nekk di wax di wax di wax ba benn moment rek mu daal di continuer di dawaat ba Aïda nee na moom gisatu ko. Mais moment boobu noonu nee na mu ngi jommi ndax comment se fait que ni paa bi ñëw dóoru ko, defu ko dara, mu taxaw fi mu taxaw. Aïda nee na moom comprendre woon, pour moom paa bu ñëwee tey jii da koy rey. Si noonu rek nee na maa ngi ànd ak tiit nag, ma taxaw fi ma taxaw, mënatuma bouger. Paa bi daal di daw. Nee na bi muy daw ba ni mu jàddee nee na bougé wul. Si noonu rek paa bi bi mu demee si la Aïda continuer di dox di dox ba ñëw si maire yi. Maire bi daal di ñëwaat toogaat place am ak ñeneen ñi fa toogoon. Bi Aïda ñëwee ba dem si maire bi daal di koy jox xaalis bi di ko wax li muy jënd, maire bi daal di koy wax ni ko: yow de am na loo àndal, ndaxte paa bii nii kenn ñemewu ko si dëkk bi, te aussi day daanu, ku mu mosoon jege lu ñaaw dina la dal, mais yow mii de xaw ma lan la, mais am na loo àndal. Aïda nee na maire bi bi mu ko waxee loolu noonu arrêté wul di ko xool, ndax comme si nee na maire bi dafa jaaxle woon. Ba ni ma joxee lekk ba may waaj a tourné sax dafa taxawaat ni ma: yow moom yow doy nga waar de, yow moom normalement am na loo àndal, ndax paa bi ñëw na ba si yow nii defu la dara, juste daa taxaw di la xool rek. Aïda nee na moom moment boobu noonu comprendre, mu daal di ko nee di dem. Bi muy dem na ba benn moment sori wantewul ak maire bi, si la daal taxawee ni ko: maire, en tout cas man de maa ngi doon jàng alxuraan. Si la continuer daal di dox. Nee na mu dox ba egg këram. Si noonu rek bi mu demee daal di expliquer yaayam li xew foofu noonu yëpp, expliquer ko paa bi. Aïda nee na yaayam aussi dafa tiitoon, daal di tàkk si kawam, daal di koy wax ni ko: yow Aïda, yow xaw ma la moo la dal, yow nit ñi bu ñuy daw doo daw, nit ñi bu ñu deful dara sax yow yaay ñëw di ko jéem a def, lu tax nga mel nii, man yow du maa jaaxal sans elle. Nee na lu nekk mu nekk di ko wax. Si noonu rek Aïda nee na yaayam yemul foofu, nee na mu nekk fa di ko wax lu nekk, naan ko: yow musiba buy dal ci dëkk sax soo moytu yow lay njëkk a dal, lu nekk mu koy wax. Mais Aïda nee na man moment yooyu noonu affaire yi jàppee ma ko woon dara, bi muy wax dama ko jëlee woon à la légère, mayu ma woon fulla waxam bi. Mais Aïda nee na sama yaay bi mu waxee ba pare mu daal di jël reer bi, ñun ñëpp ñu daal di reer. Bi ñu reeree ba pare aussi, au lieu ma dem tëddi, ma daal di toog foofu noonu di xalaataat paa bi nu mu fa demee, affaire yi, action yi yëpp. Si noonu rek si la ma sama tante bi daal di woowee, daal di ñëw ni ma: Aïda kaay. Aïda nee na man ma daal di ñëw. Bi ma ñëwee aussi ma daal di toog foofu noonu, mu daal di may wax ne ma: yow de dafa am loo comprendre si dëkk bii nii, maa yee nga moytu nag, te aussi da nga xamul yow say histoire démb, maanaam say histoire maam. Léegi nag gars yi fii nii moom maamam bi dañ koy daal di jox tur boobu noonu mooy Thierno. Si commentaire yi laa ko jëlewaat aussi. Léegi nag du ñu génn histoire bi. Thierno, xam nga sa bopp, ñëwal déglu, yaa jël rôle maam ji. Donc cela veut dire que ni Thierno boo seetaanee ba si biir, yow am na loo nekk si biir histoire bi. Bref, du ñu génn sujet bi. Bàjjanu Aïda bi si la ko daal di waxee ni ko: xanaa xamoo ni si sa maam yi am na si ñoo xamante ni dañoo am histoire bu doy waar, te loolu noonu ñun ñëpp la. Aïda nee na man ma daal di koy laaj, parce que moment boobu may naan ko: ah, ban histoire la ñu am? Si noonu rek tantam bi commencé di ko expliquer, te Aïda nee na moment bi may expliquer noonu sama yaay mu ngi toog ci côté bi, liggante wuñu, daal di sëgg ci téléphone am. Nee na bàjjanam nekk di ko expliquer, daal di koy wax ni ko si sa maam yi am na si koo xamante ni mu ngi tudd Thierno. Thierno moomu dafa amoon benn tool boo xamante ni ci wetu dex la nekkoon ci fii si dëkk bi. Bàjjanam bi daal di koy wax ni ko sa maam boobu noonu toolam bi ay mbokk la si doon jiw, mais nee na mun na ne toolam bi moo nekkoon tool bi nga xamante ni moo gënoon développé ci dëkk bi yëpp, tellement da daan rafet, façon mbokk bi mu daan récolter après da daan rafet aussi, moo fa gënoon rëyle tool te aussi moo fa dàqale woon tool. Si noonu nee na Thierno dafa nekkoon nit koo xamante ni dafa yàgg bëgg ay toolam, lépp lu si manqué da ko daan xam. Nee na nag am na benn jamono boo xamante ni dafa am histoire bu fa xewoon.
Ba daal di law ci dëkk bi yëpp. Nee na Thierno da daan nekk di bay, bu daan bay nag aussi da daan ñibbi, mais dafa nekkoon ni koo xamante ne daawul teel a ñibbi si kër gi. Moo daan nekk koo xamante ne day mujjee ñibbi. Doomam yëpp yi mu nekkaloon ci tool bi dañu daan dem ñibbi ji kër ga, daal di ko fay bàyyi, mu daal di continuer. Mais bàjjenu Aïda bi nee na maamam boobu noonu Thierno dafa demoon ba benn moment daal di remarquer benn affaire bu bizarre, mooy saay bu daan ñëw ci toolam bi dafa remarquer woon ni mbokkam yi dañuy nekk di ko yàq. Maanaam bu xëyee ba nekk ci tool yi, day remarquer ni mbokkam yi dañoo nekk di yàqu, sax dañ koy wit. Xaw ma ba xam yéen a ngi comprendre. Maanaam nee na moom tool bi saay bu ñëwee day remarquer ni dañuy nekk di witt mbokk yi, yi ñor ak yi ñor yëpp dañ koy sànni, mais si wetu dex bi lay nekk, comme si dañoo am lu ñu doon dugal si biir dex bi. Si noonu nag Thierno daal di jël benn jour mu ni lii nii moom du ma ko bàyyee noonu, parce que sama xaalis maa ngi ko siy ñàkk. Si la daal di jëlee décision am ni day toog foofu noonu, daal di xool action yi, lan moo fa am, lan moo xew ci sama tool bii nii. Thierno si la daal di toogee foofu noonu, daal di toog ba ay xaaju guddi, mu ni tey moom fii nii laay fanaan, daal di xool. Mu toog ba benn heure, vers ay 3 heures du matin, si la daal di gisee benn créature daal di génn si ndox bi, daal di dugg si tool yi. Te nee na loolu bi muy génn dafa transformé wu, daal di nekk nit personne, mooy maanaam daal di nekk nit carrément, daal di dugg si tool bi. Mais Thierno nee na moment boobu noonu man dama tiitoon, ma daal di sëgg. Bi ma sëggee aussi ma nekk di xool foofu noonu action yi, lan moo fa xew. Nee na maa ngi sikki sàkka naan waa man lii ay nit ñooy dugg si ndox bi di génnaat wala nu mu fa demee. Nee na ma daal di tëdd ci suuf si, daal di nekk di xool. Nee na bi ma xoolee noonu rek ba benn moment rek sama gis-gis commencé leer. Si noonu rek si laa gisee ay sirène daal di génn si ndox bi, transformé wu nekk ay nit, dugg si tool bi di dagg si mbokk yi, daal di koy dugal. Mais nee na tellement action yi dafa gaaw, nee na sirène yi seen génn si ndox bi ak si duggaat bi taf taf la doon ne, dafa gaawoon tellement ba bëtam sax mënul woon comprendre. Nee na si moment boobu dafa nekkoon di hésiter, mu daal di avancer, nekk di leen xool, di leen xool ba mu leer ko ni lii nii du ay nit waaye ay sirène lañu, parce que bu ñuy plonger si biir ndox bi da ngay gis seen tànk yi daal di soppaliku nekk ay geenu jën, seen loxo yi aussi day transformé wu. Waaye nee na leeru ko woon, xamul woon nan la mel, ndaxte action yi dafa gaawoon. Mais gars yi loolu si xamul, bàjjanu Aïda bi daf ni Thierno moo nekkoon nit koo xamante ni dafa dëgëroon fit. Si noonu nee na Thierno si la daal di avancé di ramper, maanaam di raam, di raam, di raam ba jege si wetu dex bi, daal di préparé wu pour jéem cee jàpp kenn. Si noonu rek si la kenn daal di génnee si ñoom, maanaam ci sirène yi, am ku si génn daal di dagg si mbokk yi. Moment bi muy demee rek Thierno daal di plongé si kawam, daal di koy jàpp. Nee na bi mu ko jàppee noonu nag la problème bu rëy am, ndaxte sirène bi daf ko ëppoon doole. Si noonu si la daal di jàppalee Thierno, daal di koy yóbbu ci biir ndox bi. Problème bu rëy daal di am foofu noonu, ndaxte Thierno mënatul génn ndax ñooñu yóbbu nañ ko, maanaam sirène yi. Si naka noonu toog nañ ab diir, maanaam ci kër gi kenn gisu ko. Ñu ne waa yéen seen papa ba tey ñëwagul? Doomam bu góor bi daal di koy wax ni ko noonu ba tey ñëwul de, daf ni woon tey fa lay fanaan. Léegi nag si naka noonu si leen daal di toogee ba ci lendemain bi, si suba si fajar, doomam bi daal di ñëw ak yaayam, ñu daal di dem ci tool ba. Waaye bi ñu demee ci tool ba, ñoom liñ fa gis dalu woon seen xel, ndaxte xaaju tool bi yëpp yàqu woon na, maanaam dafa gënoon pire que ni mu daan mel. Si noonu ñoom ñu ngi wër seen papa ci biir tool yi, gisuñu ko. Nee na fu nekk wër nañ fa ci biir dëkk bi durant 3 mois yoo xamante ne ñu ngi wër seen papa jour et nuit, mënuñoo fexe ba gis ko. Si noonu rek si lañ daal demee ba découragé, si la ko dëkkandoo yi daal di waxee ni ko yow de sa papa mii soo moytul génn na àdduna, ndaxte lii bizarre na trop te yenuwul maanaa mu nekk ci dëkk bi te duñ ko gis. Si noonu ñoom si lañ daal di toogee ba amatuñ benn choix, ñu daal di wax ni nañ ko dajal benn yoon, vu que ni gisatuñ ko. Ñoom ñëpp jàpp seen xel ni seen papa dee na. Si noonu si lañ ko daal di dajalee, defal ko ay ñaan. Bi loolu weesoo nag, doomu Thierno bi, àdduna di dox, si la daal di jëlee relais bi papaam yoroon, maanaam nekk ci tool yi. Si la commencé nag di dem ci tool ya, nekk di ko bay, di ko defaraat, di ko defaraat ba lépp commencé di normalaat. Àdduna di dem nag. Waaye gars yi, lenn laa leen bëggoon wax, mooy maamam boobu noonu, maanaam maamu Aïda boobu noonu ñu naan Thierno, temps yi mu doon dund jamono jooju noonu nekk woon mag. J'espère que ni yéen a ngi comprendre. Léegi nag doomam boobu noonu si la nekkee di liggéey ci tool ya, àdduna di dox ba un an daal di jàll, 2 ans, 3 ans. Troisième année boobu noonu la affaire yi commencé di bouleversé wu, ndaxte doomam boobu noonu dafa delluwaatoon ci tool yi, nekk di bay ba ay ngoon, maanaam ay côté 5 heures, ba si benn instant rek maamam boobu noonu daal di génn si ndox bi. Gars yi, j'espère que yéen a ngi comprendre. Maamam boobu noonu laay wax, Thierno, daal di génnaat si ndox bi, daal di ñëw ba si moom. Bi mu ñëwee daal di koy wax ni ko jaar ci turam. Bref, doomam boobu dañ koy tuddee Moussa. Thierno daal di wax Moussa ni ko man maa ngi si jàmm bu baax, ndaxte si biir ndox bii nii am naa fi samay doom, am naa fi njaboot ba yor fi samay doom. J'espère que yéen ñëpp yéen si jàmm bu baax a baax rek. Thierno xaaratul sax ba doomam boobu Moussa daal di koy wax dara, si la Thierno daal di dawaatee rek daal di duggaat ci biir ndox bi. Moussa nee na man moment boobu tellement dama tiitoon ba jour boobu noonu nekkul carrément, ba dafa arrêté léppam, daal di dem ñibbi si kër ga. Bi mu ñëwee da doon lox, waxuta kenn si biir kër gi. Ñëpp di ko laaj lan moo xew, lan moo xew. Moussa nanguwul toog wax ak kenn. Si lendemain ba si la ko waa kër gi Daal di koy waxee ni ko: "Yow Moussa, lan moo xew? Doo ñu wax li xew? Depuis démb ba tey nangu woo wax, te da ngay mel ni ku feebar nii, sa yaram bi yëpp ay ñàkk tooy xeb." Si noonu rek ci la Moussa daal di waxee waa kër gi ni leen: "Sama papa deewul, waaye mun ci biir ndox bi, te li ma leen wax nii lu ma leer naññ la, sama papa nekkatul nit." Waa kër gi yëpp nekk di ko reetaan, naan ko: "Yow, loolu nu mën a nekkee?" Di ko laaj. Mais Moussa tegaatu si beneen baat. Waa kër gi aussi gëmuñu ko woon, ñu nekk di wax ak moom naan ko: "Yow munoo waxi nit, comme si da nga feebar wala da ngaa dof léegi." Moussa daal leen waxaa ni leen: "Kon baax na, bu fekkee ni gëmoo leen ma, dem leen rek." Si noonu Moussa arrêté wul woon di bàyyi si toolu papaam boobu noonu, ndaxte fa la daan amee lu mu suturloo si kër gi ak lu mu jaay tamit ci dëkk bi. Moom mu continuer di dem ci tool ya, à chaque fois dafa nekkoon di bay. Àdduna di dox ba 2 ans demaat ci kanam. 2 ans yooyu noonu Moussa gisatul woon papaam. Benn yoon boobu la ko doon di gis. Si noonu rek benn jour ci ay 11 heures, Moussa dem ci tool ya. Bi mu demee nekk di bay ba ay côté une heure rek, papaam mooy Thierno daal di génn si ndox bi. Mais bi muy génn dafa àndaale ay takkaay yoo xamante ni Moussa nee na musu ko gis si àdduna bi, tellement takkaay yu rafet, te nee na yu si bari ay or la. Mais Moussa nee na moment bi papaam ñëwee ak li mu andi woon yëpp, ñoom ñaar kase nekkoon ci tool ya. Nee na si la ko daal di laajee ni ko: "Waa papa, yow lan nga def ba nekk ci biir géej gi ak noo def ba dund si biir géej gi?" Papa yi daal di koy wax ni ko: "Toogal." Mu daal di toog, mu nekk di ko expliquer lépp, daal di koy wax ni ko: "Jour bi ma ñëwee woon fii nii, mooy ba mu leen tàgguwee ni leen day dem gaare ji tool ya fa lay fanaan. Nee na dafa ñëw daal di gis benn sirène mu génn ci ndox bi, daal di dem ci mbokk yi. Mais nee na bi muy génn dafa transformé wu woon. Si noonu rek si la daal di avancé ba si benn instant rek mu daal di jàpp benn sirène bu génnoon tamit ci ndox bi. Nee na sirène boobu noonu nag moo ko ëppoon doole, si la ko daal di jàppalee, daal di koy dugalaal si biir ndox bi. Mais nee na bi mu ko dugalee, moment boobu noonu Thierno nee na dafa yoraale woon xaalis ci poosam. Nee na bi mu duggee si la sentiree benn changement bu garaaw si moom. Nee na dafa nekkoon di noyyi si biir ndox bi. Si noonu rek ñu daal di koy yóbbu si biir a biir ndox bi. Mais nee na li mu fa gisoon dafa amoon beneen dëkk, comme si moo dàkk àdduna bi, mu nekk si biir ndox bi, te ñoom dañoo yor seen benn chef bu fa nekk. Si noonu si lañ ma daal di yóbbee si moom. Biñ ma yóbbee, ñu daal di may xamal lépp li tax ñu andi ma fii nii, ndaxte damaa yoroon xaalis, te ndox boobu noonu dañu daan wax naan kenn du fa yóbbu xaalis, ndaxte boo ko fa yóbbee musiba mën na la fa dal." Moussa nee na Thierno papaam loolu noonu lu ko wax. Nee na bi mu ko waxee loolu noonu nag, moom tellement dafa choqué woon ba xamatul lu mu ko war a wax, parce que mu ngi naan: "Kii, est-ce que sam papa la? Est-ce que du sam papa?" Mais nee na bi ñu àndee ci fas bi bay ñibbi noonu, li ñu doon waxtaan, si la daal di gëmee ni papaam kat dafa ñëwaat. Si lañ daal di àndee ci dëkk ba, waa dëkk bi aussi yëpp daal di waaru, waa kër gi tamit waaru carrément. Nee na mu daal di leen expliquer lépp de A à Z, waa dëkk bi yëpp gëm ko. Comme li ma leen waxoon gars yi depuis ci commencement bi, mooy tante Aïda bi mu koy expliquer histoire maamam yooyu noonu, mooy yaayam dafa toogoon foofu noonu, comme li ma leen doon wax. Waaye loo leen si xamul, yaayu Aïda daf ko dëggal, maanaam mooy wax ji ñuy wax ni ñoom seen parti dafa am ñoo xamante ne ay sirène lañu. Yaayu Aïda daal di koy dëggal ni: "Man benn jour mos naa tëdd ba ay xaaji guddi, ma daal di gént benn sirène bu góor bu rafet." Aïda nee na yaay ji daal di décrire teg sa taayis ak moom sirène bi mu gisoon. Nee na mu daal di koy jox benn palaatu laax ni ko lekk ko, daal di ko koy forcer ba yaayam daal di koy lekk. Mais yaayam nee na moment boobu dafa tiitoon, si la daal di yeewoo. Mu mel ni même scénario bi doomam bi daal di dund mooy Aïda. Yaayam daal di koy wax ni ko: "Bi ma yeewoo ndax tiitaange, damaa sentir ni sama tuñ yi dafa safoon sàpp ak suukar, te suukar boobu noonu tellement dafa neexoon." Nee na nag bi mu géntee loolu noonu ak action boobu ñu demee, mu daal di koy expliquer yaayam. Yaayam daal di koy wax ni ko: "Si suñu mbokk yi daf see am ñoo xamante ni dañuy protéger, te loolu boo ko gisul rek amagoo lu lay protéger carrément." Si noonu rek si la Aïda daal di taxawaatee, daal di xalaataat ni moom li mu dundoon ak yaayam li mu dund teg si taayis, si la xelam commencé dal, mooy li mu dundoon lu passé, ndaxte instant boobu noonu am na morom te yaayam la. Mais gars yi, loolu leen si xamul, yaayu Aïda yamul foofu noonu, daf cee dolliwaat ni ko: "Te loolu noonu dëgg la, ndox bi boo si xasee ba dugg daal di fa yóbbaale xaalis, mën nga fa jaaree dootoo génnati si ndox bi, ndaxte rab yi fa nekk ñoo lay jël daal di lay yóbbu. Ndaxte am na benn jour, histoire boobu noonu moo jiitu sa juddu, maanaam juddu Aïda, am na histoire bu yàgg bu fa passé woon ci ay maamaati maamam. Maanaam yaayu Aïda nee na benn maamam bu jigéen musoon na ko wax ni ko si dex boobu noonu amoon na benn histoire bu fa xewoon, mooy dafa amoon si mbokkam yi ñoo xamante ni dañoo waroon takk ji sëy, mooy maanaam dañoo waroon jëli ji benn seet ci beneen dëkk. Mais seet boobu noonu fi mu nekkoon ak dex bi dafa xaajaloo, maanaam pour nga dem foofu noonu force di nga jàll dex bi soog a mën a àgg foofu noonu. Si noonu si lañ daal di jëlee benn gaal, parce que foofu noonu dafa amoon ay gaal nee na jamono jooju noonu. Si lañ daal di yéegee si gaal gi daal di dem. Bi ñuy dem, fekkante ni si biir gaal gi dafa amoon ay wurus, maanaam ay or ak ay takkaay yu bari. Nee na pour dem yóbbul ko seet bi ak seen waa kër. Si noonu rek si lañ daal di demee ba ci dex bi rek, seen gaal bi daal di suux, ñoom ñëpp daal di daanu ci biir ndox bi. Si noonu rek si lañ daal di profité daal di génn. Nee na bi ñuy génn nag ba ci benn instant rek.
Si leen daal di tourné, daal di seen benn sirène, mu daal di génn ba ci diggu ndox bi, daal di leen wax ni leen: Ku góor ki war a takk jabar bokkoon si ñi doon dem ci gaal bi, mu daal di taxaw, daal di koy joxoñ ni ko:
Fii nii bu fi kenn jàll. Yow, fii bu fi mës a tegati sa tànk, ndaxte ki ngay bëgg a takk mu ngi fii si biir ndox bi te dafay waaj a am doom. Bis boo fi jéem a teg sa tànk naan da ngay jàll dex bi, dinaa la rey.
Nee na mu daal di koy menacé carrément, daal di koy wax ni ko: fii boo fi jéem a teg sa tànk, dinaa la rey, dootoo dundati. Aïda neen nag bi ko yaay daal di waxee loolu noonu, dafa tiitoon carrément, parce que dafa nekkoon di dëggal, maanaam mooy li mu dundoon lu passé. Si noonu si la xamatul nag lan la war a def. Àdduna di dox ba 2 semaines daal di passé. Aïda daal di toog a benn ndijaayam di jéem a waxtaan ak moom pour xam ba xam xamoon na histoire yooyu noonu. Ndijaayam boobu daal di koy wax ni ko: li ngay wax ni yëpp, foo ko déggee? Loolu yëpp xanaa xamoo ni dëgg la, ndaxte ñun si suñu famille bi am na si suñuy maamaati maam yoo xamante ni duñu ay nit, wante ay sirène lañ, te si géej gi lañ dëkk, maanaam ay rabu géej lañu, te su leen neexoon dañuy nekk ay nit normal, daal di ñëw si ñun di waxtaan ak ñun normal. Loolu de xaw ma foo ko déggee, wante dëgg la. Te Aïda nee na tonton boobu noonu yemul foofu, daf ko daal di waxaat ni ko ñooñu noonu ñu ngi dund ba tey, maanaam deewaguñ. Ok gars yi, wees non gars yi, histoire bi doy na waar, doy waar boo xamante ni genre lii moom il va falloir ñu def partie 2. Donc nag gars yi, dama leen wax ngeen préparer ko. Normalement suba suite histoire bi dina génn. Léegi dama leen wax ngeen concentré bu baax, bës cloche de notification bi, parce que gars yi mooy tax ngeen mën a am suite histoire bi. Normalement bu ma ko dugalee tag rek, du soxla ma koy republier ci groupe WhatsApp bi, directement dina ñëw ci seen téléphone yi. Léegi nag gars yi, dama leen wax ngeen abonné wu, partage vidéo bi, te aussi partie 2 bi ngeen préparé ko bu baax, ndaxte histoire Aïda foofu noonu la gën a doy waaree, la gën a pire aussi. Léegi nag gars yi, dama leen wax ngeen abonné wu. Gars yi, abonné wu leen gars yi, j'espère que def ngeen ko. Mais bon, ba suba, jàmm salaam.